Naa ci Sénégalais yi gëm ni jarul, mënoon nañ bañ a yegg fii yëpp. Vraiment, arrestation bi mënoon na ko bañ a jar, ndax benn, dañoo nekk ci période campagne électorale, te kenn ku ne xam na ni souvent ci campagne électorale wala buy waaj a ñëw, peut-être ñi nga xam ne ñooy ay investis, surtout ñu nekk ay leaders de parti wala de mouvement, vraiment ñooñu xëy na du ma ne am nañ immunité, mais quand même war nañ am tuuti loo xam ne dañ leen koy may benn. Deuxièmement, fi mu doon dem ak objectif bi peut-être nekkul woon pour dem di manifester wu wala quoi que ce soit. Peut-être objectif bi dafa nekkoon moom tamit indi soutien wam ci ay compatriotes yi nga xamante ni dafa am calamité naturelle boo xam ne dal na seen kaw. Képp kuy Sénégalais war leen jàppale par rapport ak sa moyen nu mu toll. Xëy na moom mu demoon ci lancé boobu pour indi soutien wam. Donc de ce point de vue, dama gis ni xëy na loolu situation atténuante la woon, d'autant plus que fi ñu ko jàppee, wax dëgg Yàlla, ak fu président nekkoon peut-être sore na tuuti. Waaw, sore na tuuti, te puis président jaarul ci yoon boobu, avion lay jël. Donc même buñ ko sommé à ce que mu taxaw wala mu def demi tour, mu foncé dem, munoon nañ ko jàpp rek pour dalal ko, wala ñu jël ko moo convoi am yëpp indiwaat leen Dakar, wala ñu jàpp leen tëyi leen fenn ba président pare dem, parce que ils avaient tous ces moyens. Donc man dama gis ni jàpp emprisonné boobu jaru ko woon, jarul woon mu fa yegg. Waaw, te jarul woon mu fa yegg, ndax wax dëgg Yàlla, Sénégal dañoo war a xool nu ñuy apaiser, surtout élection buy ñëw, mais waruñoo xool nu ñuy yëkkatee tension yi. Donc man li ma gëm mooy jàpp bi warul woon sax am.
Kon na nga bokk ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo jàpp ni Bougane Gueye Dany dañ ko daal di jaay doole.
Bon, du ma ne jaay doole, parce que aussi, bon, xam nga yoon dafa am nu muy tëddee. Xëy na tamit aussi homme de loi ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu kaaraange réew yi, ñoom it vraiment buñ la yemal fii, da nga war a obtempérer, nga yem foofu, n'est-ce pas? Ñoom nag xëy na ñoom par rapport ak seen li ñu am ci sécurité ak yooyu, xëy na yow amoo ko, mais dès l'instant que ñu la yemal fii, yemal foofu. Peut-être foofu la coow la jógee, yemal fii, mu foncé dem. Donc xëy na foofu mun nañ ne am na tuuti xëy na xëccoo wala ñàkk respecté ordre yi ñu ko jox. Loolu comme délit la, bon, mënuñu ne dañ ko jaay doole, parce que loolu aussi délit la. Mais délit boobu aussi du délit boo xam ne war nañ ci mën a tëyi nit, jàpp ko, tëj ko. Loolu laa bëgg a wax. Lu ñu waroon def rek mooy jàpp ko, tëyi ko, yaa ngi dégg, somme ko peut-être ba président dem, mais ñu bàyyi ko, wala sax à la limite ñu indiwaat ko Dakar. Parce que dañoo war a xool tamit moom aussi ba mu doon ñëw, ndimbal gi muy indi doon ko yóbbul ñële. Mais ñooñu soxla nañ ko. Suñ ko jàppee tëyi ndimbal boobu, ñu ngi loraale ñeneen ñi. Donc daal moo tax ma gis ni jarul woon mu fay yegg. Ay jaay doole beeg xëy na yooyu yëpp sax mën na fa bañ a yegg. Même bu jaayee, même moom bu forcé ku nekk jaay sa morom doole sax, pour man jarul woon ñu fay yegg quoi. Ay foofu yëpp jarul ñu woon ñu fay yegg. Beneen bi mooy démb ci conférence de presse am, wax dëgg Yàlla, ñëwaat na ci lu baree bare ci fait yi, arrestation bi, séjour bi ak ñu ko commandité ak yooyu yëpp. Boo xëy na am na ci yoo xamante ne bon, yoon moo ci moo ko xam. Parce que tamit aussi duñ dugg ci mbiru yoon en tout. Mais liñ ci xam daal wala liñ ci mën a wax mooy déjà bu ma nee jàpp bi jaru ko woon, mais comme jàpp bi am na ba pare, dama jàppoon ne aussi même buñ koy jàpp yóbbu du ko yóbbu ci cellule, nañ ko yóbbu aussi cellule bu honorable quoi. Parce que vraiment gis nañ ni foofu ñu koy yóbbu, wax dëgg Yàlla, benn chambre boo xam ne ak tamit presque une quarantaine de détenus ak conditions yi fa am. Vraiment dama gis ni bon, jaaduwul. Jaaduwul ci koo xamante ni délit bu toll noonu la def. Waaw, te sax mënoon nañ ko jéggal quoi. Donc déjà loolu gis naa ne mënoon buñ koy tëyi daal, mënoon nañ ko honorer daal. Waaw, parce que am na yoo xamante ne day xaw a niroog tuuti humiliation. Te wax dëgg Yàlla aussi Bougane, ak lu ñu mën a wax tamit, am na lu mu tekki ci réew mi, am na lu muy jëriñ réew mi. Donc loolu vraiment gis naa ne beneen bi tamit mooy fi dafa am foo xam ne tamit man bon d'accorduma fa ak Bougane tamit. Te mooy bi mu gendarmerie bi mu bëgg porte plainte ak en tout cas gendarmerie wala police wala gendarmerie boobu. Pour man jaru ko. Waaw, jaru ko. Comme moom wax na ni am na dignité, caalitul benn yoon, dékku liñ ko teg. Te Sénégalais yi ñooy jugé, parce que xam nañ, gis nañ.
Donc bul ñëwaat vraiment di yokku xar mi karaw. Ndax tamit, wax dëgg Yàlla, lu ñu mën a wax, suñu gendarmerie réew, gendarmerie bu républicaine la. Wax dëgg Yàlla, bu xam yoon la, xam li ñuy liggéey. Ku leen xam-xam ne kenn politisé wu ko. Peut-être seen liggéey la ñuy def, ñoom ñu jàpp ne nii lañ ko war a defee. Te ñoom it seen liggéey dafa am fu mu yem, parce que bu ñu fàtte ne procédure bi am na ci loo xam ne dañ koy ñoom justice moo ko yeggali. Donc ñoom yooyu, ñoom foofu yegguñu fa. Ñoom dañuy jàpp, jébbal justice. Ñoom justice mooy xool day jàpp wala day bàyyi, mais du gendarmerie. Donc gendarmerie boobu nag tamit munoo ko topp ni bon daf la def lii, même bu la defee sax. Bon, pour man daal vraiment jarul woon ngay porter plainte. Man daal en tout cas maa ngi koy ñaan au nom de la coalition Ànd Nawle, su fekkente ni nii plainte bi demagul, mu bàyyi ko ci suuf. Waaw, te xam ne gendarmerie amuñu benn intention pour nuire qui que ce soit, au contraire dañuy protéger. Su fekkee def na ko ba pare, bu ci mënee dellu ginnaaw aussi, bon, mu def ko. Loolu laa gis. Bon, kantaan nag yeneen yi chargé premier ministre Ousmane Sonko wax li jokkale kàddu, dama jàpp ni loolu aussi vraiment ci contexte bii ñu nekk si jaru ko woon. Man dama doon xaar bu ma bon su ma nekkoon place am ci conférence de presse bi, côté boobu du ma ci ñëw, damay bàyyi ba élection yi passé, parce que contexte bii ñu nekk contexte la boo xam ne bu xaw a dëgër la. Gis nga violence yu am ci biir émission, ci biir élection yi, ci biir campagne yi plutôt. Léegi boo riposté wax loolu, ñeneen ñi riposté, c'est-à-dire mën na yokk xar mi karaw, mun na dolli diwlin ci taal bi. Donc nekkul loo xamante ne day indi jàmm.
Mais est-ce que ak moment campagne bi ñu nekk du jéem a xool nan lay mën a def ba fragiliser ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko? Parce que aussi yaakaar naa ñoom candidats yi, kenn ku ci nekk loolu lay chercher, nan lay mën a def ba am benn supériorité envers benn
Waaw, effectivement, c'est-à-dire tamit aussi ci ay propos am da nga ciy jànget ne yeneen yi am na ci yoo xamante ne vraiment da ngay exploiter aussi si situation défavorable premier ministre Ousmane Sonko. Surtout ci question wu 1000 milliards yi. Ah, ak yeneen yi nga xamante ne PM waxoon na ko, mu ñëwaat ci. Donc effectivement yooyu moom, bon, c'est purement politique. Xamante ne tamit comme ni ko bien sûr le candidat, le président de Pastef di defee. Moom tamit saa yu amee occasion day dal ci gars yi. Donc côté boobu moom dañ ko koy nangul bu baax. Xëy na côté bi ma doon waxee rek mooy yi nga xam ne ay tuumal ay kii la daal. Tuuma, mais comme buñ ko waxee, voilà, ay révélation yoo xam ne bon jaru ko woon, c'est inutile. Waaw, mais nag kanta bu ñu wax la dara wala nga profité ci benn situation nga xam ne yow mun nga cee gagner politiquement. Bon, kooku moom ñun ñëpp xam nañ ni au Sénégal da nga koy exploiter. Te puis def na ko démb, dégg nañ ci ko situation yu bëri yoo xamante ne dal na ci kaw PM, bon, par rapport ak yi mu waxoon yoo xam ne tamit aussi dañ ko koy nangul. Waaw, mais daal liñ ci mën a jàpp moo xam fu mu mën a doon, man li ma gëm daal ci réew mi mooy gor kenn du ko tuumaal ci loo xam ne amoo ci ay preuve. Boo demee bay wax nit yaa sàcc wala yaa jël wala lii wala lee wala yaa def, xaaral ba am preuve yu wér nga teg ko ci taabal bi, nga soog a ne yaa jël. Parce que gor boo ko tuumaalee rek, bon, gor gor rek la. Su fekkente ne dem na ba yoon setal ko tamit, même bu setee am na ñoo xam deram yàqu na ba pare. Donc loolu daal, que ce soit opposition, que ce soit pouvoir, surtout nga doon kilifa, man dama jàpp ni daal booy yëkkati tuuma, da nga bàyyi ba mu leer naññ, nga yëkkati ko quoi. Waaw, d'une manière générale.
Exactement. Ba tey ci point boobu, ci point de presse bu Bougane boobu, mi ngi ñëw ci ñaari point yoo xam ni jàpp na ni premier Ousmane Sonko, ñoom bu ñu amee majorité duñ ko def, muy waa Pastef. Moom mooy lu jëm ci criminaliser li nga xamante ni moom mooy homosexualité, mais aussi li nga xamante ni moom mooy la loi d'amnistie bi nga xam ni sénégalais yu bëri dañuy ñaan ñu daal di koy abroger. Loolu itam lan moo ci sa gis-gis? Ndax jàpp nga ni donc moom njort bi mu am, ndax yéen partagé ngeen même idéologie que ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Pastef, bu ñu demee ci bu ñu amee majorité dinañ daal di criminaliser homosexualité? Ndax nee na ñàkk ko bëgg a criminaliser moo tax ñu tas assemblée, ndax loi bi duggoon na, ndax am na un membre du PDS boo xam ne duggaloon na ko ba pare, mais ñàkk ko bëgg a criminaliser moo tax ñu daal di tas assemblée bi. Est-ce que yow tu partages le même avis ak ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany?
Waaw, effectivement, c'est vrai, question boobu Bougane wax, sénégalais yu bëri ñu ngi ciy inquiété wu, ndax ñun ñëpp xamoon xam nañ ni Pastef wala ak président Ousmane Sonko ak ñeneen mouvement yu ci mel ay Ànd Sàmm Jikko Yi ak yooyu, yàggoon nañ doon wax ni nañu criminaliser homosexualité. Doon nañ dem ni ba di wax président Macky Sall, xëy na peut-être moom bugg ko woon, bugg ko def. Amul volonté bi. Et moo tax ñoom bi ñu accéder au pouvoir, wax dëgg Yàlla, beaucoup de Sénégalais s'attendaient à ce que Ñu def procédure yi gaaw pour criminaliser loolu, parce que ñoom ñoo ko doon xeex. Donc fait yi ni mu déroulé, tout laisse à penser que peut-être mun na am dañ ci bëgg dellu ginnaaw. Booy jàngat. Mais comme xëy na buy am tamit loi yi, assemblée moo koy voté, ndax ñoom ñoo habilité wu loolu. Donc xëy na liñ mën a def mooy loolu yaakaar la rek ak ay jàngat. Mais bu élection yi passé ba Assemblée nationale ñu tabaat ko, mu ñëwaat ci liggéeyam. Je crois bu fekkente ni ñoom njëkkuñu poser acte yooyu en premier rek, man mun naa jàpp ne kon loolu promesse électorale la woon. Waaw, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ne moom lañ doon gën a sonalee bon le président Macky Sall ak ñi mu àndaloon.
Waaw, nga doon politique sax naan ku votel Macky Sall yaa ngi dooleel.
Exactement, très bien, yaa ngi jàppale, dañ ko war a criminaliser. Donc yu mel loolu boo koy wax yow aussi, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañuy xaar à ce que nga def loolu. Mais nag li olof naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ, dëgg Yàlla li xeeñ moo yaakaarluwul ci loolu.
Parce que sénégalais yu bëri bu ñu gisee sax Ousmane Sonko premier ministre bi mu nekkee maire Ziguinchor, nee nañ ki mu njëkk a dalal ci wàllu woowu la fare, muy ci borom ñaari tur yi. Yàggul dara Mélenchon ñëw na fi di défendre ñi nga xamante ni moom mooy cause boobu. Loolu dafa yaakaar ni moo gën a nëxasal xelu Sénégal yi, moom moo gën a tax ñu njorte ni loolu du ko.
Voilà, moo tax ma doon wax léegi sax ci li xeeñ moo xaw a teey xel tuuti. Xam nga yooyu bu amee xel day teey. Xel day teey, mais nag aussi mënuñoo wax ci loolu tamit que ni ñoom dañuy jàppale góor jigéen. Loolu c'est un peu aller trop loin. Mënuñoo wax loolu, mais en tout cas pas yi ñu teg nuroowul ak luy criminaliser. Léegi nag attendons de voir. Su fekkente ni élection yi passé na, su fekkee camp présidentiel mu am majorité à l'Assemblée nationale, su boobaa dans ce cas mun naa ne le mois qui suit, su fekkee dugaluñu loi bu koy criminaliser, ñoom ci seen bopp criminaliser ko, da ngay xam ne kon lii, wax dëgg Yàlla, dañ doon tuumaal nguur gee rek pour ñu jóge fi. Mais noo doon woon lu ñu gëm. Su fekkente ni nii voté nañ loi bu koy criminaliser mu jóge fi, bon, dañuy xam ne wax dëgg Yàlla sàmm nañ seen kàddu bi ñu waxoon. Yaa ngi dégg? Ah, léegi nag même bu fekkee amuñu majorité, mais ñoom nañ def seen devoir, ñu xam ne def nañ effort. Dugal loi bi, te man leer na ma ne suñ ko dugalee, loolu ñoom ak opposition bi yépp dinañ ci ànd xeex loolu. Parce que loolu wax dëgg Yàlla suñu aada ak suñu diine, suñu ngor may ñu ko. Kon dañ koy ànd xeex ko. Moom daal sénégalais yépp ñu ngi xippi seen bët di xool. Élection yi passé, ñu fal député yi. Su boobaa loi buñ mën a dugal bu dul boobu bu jiituwul, damay jàpp ne des na. Waaw, des na. Beneen bi mooy amnistie bi.
La loi d'amnistie.
Waaw, la loi d'amnistie. Bon, boobu aussi dégg nañ ci wax ju nekk. Waaw, dégg nañ ci lu nekk, ndax loi d'amnistie bi, bu ñu fàtte ne aussi ñi nekk ci nguur gi actuellement dañ ci bénéficier wu. Waaw, loolu aussi bu ñu ko fàtte. Waaw, dañ ci bénéficier wu, comme aussi ñu nekkoon au pouvoir. Dañ ci bénéficier wu. Léegi nag loi bi fi mu jógee, ndax dañ ko waxtaanee, dafa am protocole boo xam ne dañ ko waxtaanee ak yooyu yëpp. Bon, loolu on met une point d'interrogation. Mais li leer mooy même loi bi bu ñu koy amee amnistie, man li ma gëm mooy am na yenn fait yoo xam ne bu ñu ko ci boole foog ñu leeral ko. Parce que dafa am ay contentieux yoo xam ne diggante nit ak nit la dox. Ah, wala diggante nit koo xam ne dafa jël alal, dañ koy tuumaal alalu réew mi, wala nit ku tuumaal nit, wala yooyu. Cas yu mel noonu.
Seen bakkan, 86 personnes yoo
Très bien, ak ñu ñàkk seen bakkan, parce que loolu aussi mënuñu rek fermer la page mu jàll. Donc dama jàpp ne yooyu war dañ ci war a génne amnistie yi. Su ko defee ñu def ci fait politique yi rek, ñu ci ñu amnistie yooyu. Mais quant à yenn point loolu moom vraiment, te jàpp naa ne nguur gi ñi fi nekk, jàpp naa ne loolu dañ ci xar seen tànk tubéy, ndax ñoom ñoo ko doon wax.
Waaw, Ousmane Sonko sax ci campagne yi mi ngi wax ni loi d'amnistie bi dinañ ci dellu siwaat bu baax a baax.
Voilà, exactement, moo ngi noonu. Loolu dégguma ko woon te yaa ko préciser. Donc kon tout laisse à croire que loi d'amnistie boobu, ñi fi toog dinañ ci revenir. Buñ ko effacé wul, dindi, buñ ko dindiwul, abrogé ko, certainement dinañ xool li nga xam ne lañ ciy dindi. Waaw, te ñu bëri sax ñu ngi jàpp ni comme nu mu ko waxee moom président Ousmane Sonko, dina dindi, da koy abrogé, da koy annuler. Su ko defee ñu ñëwaat ci fee yooyu yëpp. Man loolu laa gëm. En tout cas loolu mooy logique bi ci ñoom. Loolu mooy logique bi.
Ñu dindi ko parce que loolu lañ doon wax. Donc bu ñu ko deful rek, ça veut dire que seen logique des na daal. Loolu laa ci gis.
Bu ñu ko deful, seen logique des na. Ci li nga xamante ni moom mooy kaddu yi Bougane yëkkati, dañ ci jeexalee rek li nga xamante ni yaakaar naa moom la débuté. Moom mi ngi ñuy xamal ni arrestation bi nga xamante ni moom lañ ko def, c'est une arrestation purement politique. Et jàpp na ni ki nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw moom mooy Ousmane Sonko. Est-ce que Bougane mi ngi représenter une menace envers l'État du Sénégal?
Waaw, loolu lay nuru nag vraiment, parce que tamit aussi dafa am paradoxe bu am. Parce que ñi nekk ci pouvoir bi, souvent boo leen déggee ñi wax, li ci bëri dañ naan: "Ah, Bougane day mënul waa këram sax duñ ko voteel wala représenté wul dara." Souvent dañ koy minimiser.
Un comédien, am na ñu ko tuddee.
Am na ñu koy tuddee comédien, am na ñu koy tuddee lu ne. Comprendre nga? Léegi loolu boo koy wax ba pare te yow Bougane, c'est-à-dire lu mu def rek, bon, yow tamit aussi nga indi riposte, wala tamit nga koy xaw a xatal tuuti. Mais loolu day mel ni yow contraire li ngay wax ngay def. Te tamit, quoi qu'on puisse dire, en tout cas combat bi Bougane laa jàpp ne moo ciy gagné. Parce que aussi sénégalais yi, bu ñu fàtte ni Ousmane Sonko bokk na ci lu ko may doole. Mooy xëy na liñ ko doon def. Moo xam moo tooñ, moo xam tooñul. Mais niñ ko doon jàppee wala ñu wër ko fii, pamte pamtee ko fële. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne sénégalais compassion boobu la ñu amoon ci moom. Loolu nag dafa mel ni moo ñëw ci Bougane. Te man en réalité dama jàpp ni ñu wax ko ak ñu waxul, ñu waxuñu ko, ñoom jàpp nañ ne Bougane menace la ci ñoom. Ndax xëy na li ma wax sànq, arrestation bi mu munoon ñàkk. Benn donte bu fekkente ni nii xëy na mun nañ ne exécutif dugg ci, waaye nag bu ñu fàtte ni Ousmane Sonko moo fi musoon a wax ni am na kuñ jàppoon, ministre de la justice yónnee ko message, laaj ko ba xam ñu bàyyi ko, je ne sais pas demee noonu. Am na noo ñu bàyyi ko. Donc loolu day xaw a njortal xel yi que ñu jàpp ne xëy na bu ñuy waaj a jàpp wala procureur bu waaj a def, mun na am moom mu am ci kàddu. Donc loolu mun nañ ko yaakaar. Mais li ci mën a am daal mooy man dama jàpp ni non seulement Bougane mu ngi monter un peu en puissance, mais moo xam ñu wax ko ak ñu waxuñu ko, ñoom au pouvoir jàpp nañ ni Bougane menace la ci ñoom. Ndax tamit bu ñu fàtte ni mun naa ne jiitewul liste bi, mais bokk na ci ñi ñi gën a tudd. Boo seetloo bu baax, mu ngi 11e position paraît-il, mais bëri na ñu ko jiitu ci liste bi. Moom li ñu koy tudd ak sortie yi muy def, ñooñu defuñu ko. Donc te loolu aussi tamit, ñun ñëpp xam nañ ni politique a l'horreur de la chaise vide. Te loolu mu ngi koy bàyyi xel bu baax. Donc daal li ma gis daal mooy Bougane moom, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel te vraiment mu ngi constituer benn menace quoi.
Mi ngi constituer benn menace, mais li may jeexalee ci foofu noonu, bu dee tey arrestation Bougane, état du Sénégal da ci dugal loxoom, est-ce que tamit rupture ba ñu doon woote mi ngi am? Ndax bi fi nguuru Macky Sall nekkee, dañ doon wax ni ay arrestation arbitraire moo amoon yoo xam ni teguwul ci yoon, li ko lal mooy politique. Donc ñoom bu ñu ñëwee bëgg a continuer ci loolu, est-ce que rupture ba ñu doon woote répondre nañ ko carrément?
Non, déet, pas du tout, du tout. Loolu nag c'est là où nag se trouve le problème. Ndax bokk sénégalais yi bokk nañ li ñu doon gën a fustiger wu ci pouvoiru Macky Sall, président Macky Sall, moo nekkoon arrestation arbitraire yi. Ak ay ba ñu koy tuddee ay détenus politiques ak yu demee noonu.
Exactement.
Ak tamit chômage bi, yaakaar naa ñaar yooyu, emploi des jeunes, bokkoon na ci lu gën a li ñu doon gën a politiser ak homosexualité boobu. Donc bu fekkente ni nag état bi da doon ñu nekkoon opposant boobu, notamment Pastef, dañ doon xeex loolu, jàpp ni sax ay délit d'opinion, ah yooyu yëpp waruñu ci jàpp nit. Ay diffamation waruñu ci jàpp nit. Donc vraiment bu ñëwee ba fii di delluwaat ginnaaw ci yooyu, man damay jàpp ni wax dëgg Yàlla war nañ jaaxle. Ndax xaaruñu ko woon ci ñoom, ndax ñoom non seulement subir nañ loolu, mais ñoom ñoo doon wax ne bu ñu accéder au pouvoir, loolu yëpp dafiy des, dafiy jeex. Donc kon buñ demee ba yenn kilifa yi tamit di menacer yenn nit ñi ci loolu, wax dëgg Yàlla dañuy tiit. Moom daal en tout cas lii nii li ma gis. Vraiment rupture amagu fa. Waaw, rupture amagu fa, ndax tamit dafa am loo xamante ne nii Sénégal da ko war a dépasser. Waaw, diffamation bu amee, pour man loolu procureur yoonam newu ci. Parce que fu diffamation amee, en tout cas boo diffamé wul institution yi, bu dee nit ak nit ak yooyu, xaaral nit ki porter plainte wala yooyu nga topp ko.
Bu fekkee da nga maandu. Beneen bi aussi mooy liberté d'expression aussi dañ ko war a gën a xoolaat ci Sénégal. Ndax mu ñu koo xeex lu yàgg ñëw ba fii, ñu gën a nekkaat ci loolu. Te vraiment gis nañ yenn arrestation yi nga xamante ni am na fi, yu ci bëri seen làmmiñ moo leen dugal wax bañ jàppaleen. Te loolu dama jàpp non seulement teel na, mais warul woon sax demee nii. Warul, parce que bon, nguur gi xaaruñu ko woon ci ñoom ci anam bii nii. Donc kon maa ngi leen di ñaan en tout cas ñu gën a bàyyi xel liberté wu sénégalais yi. Ndax loolu dañ ko yàgg xeex. Te loolu bokk na ci li tax ñoom ñu fal leen. Kon donc nañ gën a bàyyi xel loolu. Te nit tamit aussi buñ la falee, mais noo def gars yi critiquer la.
Exactement.
Noo def gars yi critique boobu, xëy na ci la ñuy tarxiis wala wax nga gis ko xam ne dafay wax ba dépasser les limites. Mais loolu yaay xam ne kii vraiment liñ ma dénk moo tax mu may critiquer. Parce que dañ ma dénk lu ñëpp bokk. Suñ ma ko dénkul woon duñ ma wax dara.
Exactement.
Donc kon ci loolu vraiment ngay am tuuti raison garder. Xam ne aussi tamit yow yaa njabootee ñëpp. Waaw, njaboot day tëddee ndey ji seex. Ba pare parfois di tànqamlu am na loo xam ne ngeen, mais boo bëggee yónni fépp sa nopp loo dégg kii wax, doo xaar sax yenn saa yi dégg, mais ngay menacé. Ku fi wax lii dinañ la def lii, ku fi def lii. Loolu vraiment bon, wax dëgg Yàlla dalul xel daal. En tout cas daal maa ngi woowaat suñu autorités yi, notamment le premier ministre. Bon, mu gën a tëddee njaaxaanaay, xam ne Yàlla fal na ko ba pare. Moom président Diomaye mooy président de la République. Moom mooy premier ministre, chef du gouvernement, te ministres yi ministre sénégalais yépp lañ, te moom moo leen jiite. Donc kon bu mu def xaaj ak seen, na gën a dawal yërmande, gën a bàyyi xel aussi boppam, gën a xoolaat propos am daal. Bon, loolu daal laay wax ci loolu quoi.
Parce que dafa am ñu ni dafay def amalgame entre l'opposant et le gouvernant.
Exactement, si si, effectivement. Parce que booy xool yenn saa yi, tu as l'impression que ni ba tey dafa nekk ci opposition. Xam naa nag bon, mu naam lu mu opposé wu moo yàgg. Ba xëy na loolu la tàmm. Mais vraiment war na xam ni tey jii nii fi mu toll nii moom ci jëf lañ koy gën a xaar que ci wax. Vraiment ci jëf lañ koy gën a xaar ci wax. Ndax Sénégal kenn ku ne xam na ne fi ñu toll, ku ko wax ak ku ko waxul metti na. Metti na. Borom kër yi ñu ci bëri ñu ngi souffrir. Denrées alimentaires yi yu ci bëri mu ngi yokk te kenn du ko wax. Lu ci bëri kuy dem ci boutique ba di jënd xam nga ne am na yu yokk te kenn waxu ci dara. Jeunes yi nga xamante ne ñoo amul liggéey. Immigration clandestine bi rek wane na que ni jeunes yi tey lañ gën a sonn, tey lañ gën a ñàkk liggéey. Ak yeneen ak yeneen. Donc yooyu ay urgence la yoo xam ne dama yaakaar ne boo ci nekkee mu lay xaar, vraiment war nga xool nooy def ba saafara ko. Te saafara googu nag àndul ak wax. Fi mu toll nii wax ji ñi nekk ci opposition bi ñoo ko moom. Ñoom Bougane lañ war a xaar. Ñoom Amadou Ba. Ñoom ñooñu la, ñoom président Macky Sall, ñooñu lañ war a xaar ñiy wax rek. Suñu waxee comme bon président Macky Sall nu mu daan def, xëy na loo ko mën a reprocher tamit, wax ne wax dëgg Yàlla daanul wax lu bari. Bon, su ko defee ñoom aussi ñu def loolu, ñuy liggéey, bàyyi ñii bu ñu waxee ñu bàyyi leen, bu ñu waxee 2 mois ñu génn benn jour tontu leen. Mais boo bëggee à chaque fois yow waxuma la tontu, mais yow yaay wax sax ñu lay tontu. Mais xam nga dans ce cas yaa ngi def sa bopp opposant, def ñee pouvoir. Te vraiment loolu daal gis naa ne wax dëgg Yàlla, bon, Sénégal actuellement daal li quotidien wu sénégalais yi li koy faj surtout dund bu cher bi ak emploi jeunes yi, loolu daal vraiment ay urgence la yoo xam ne ku mu tegu sa loos boo ko xamee dëgg-dëgg di nga wàññi li ngay wax lu bëri. Bon, jéem a def li jéem a liggéey, boo liggéeyee nag bon nañ xam ne def nga effort, résultat boo am ñu xam ne kii def na effort. Donc vraiment loolu laa ci wax daal ci côté boobu.
Mi ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, Demba Ndiaye.